Sort complètement du sport pour parler des États-Unis, de l'élection bi nga xamante ne moom la ñuy programmer, sunu élection bi.
Again.
Dernière ligne droite sunu élection bi. Effectivement, dernière ligne droite, Bijou. Police fédérale américaine bi di recommander leen moom ne dootul poursuivre ki nga xamante ni mooy Hillary Clinton ci affaire email yi.
Oh, great.
Jël na ci décision bu leer. Démb la xibaar boobu wàcc, mu nekk ci moment bu am solo.
Ok, fañ ko commencé poursuivre dafa rafetul.
Mu nekk moment bu am solo boo xamante ni surtout à quelques jours, quelques heures sax même du scrutin.
Là, ça va changer la donne.
Ça va surtout ça va changer la donne parce que sondage yi, xam nga américains yi ñoom tamit da ngay reba tas doo leen comprendre.
Évidemment.
Sondage yi changé na.
Ñoom tam ñoom xam nañ luñ bëgg.
Sondage yi
Dañ bëri jikko
Buñ
changé na ci saa si parce
américain.
dee waxante dëgg, yow loo xam ne ñoom benn affaire bu ndaw ñu ne léegi c'est bon, bàyyi nañ la, ñoo ngi fee.
que c'est bon, c'est vrai.
Léegi beneen affaire bu ndaw génnaat, ñu bàyyiwaat dellu fële.
Voilà, semaine bii ñu génnee kii di Hillary kii di semaine
Ñoom, c'est quoi le problème? Ah, amuñu décision de, ah noonu lay demee kay.
Continue, continue.
bii ñu génn, kii di Donald Trump moo jiite woon sondage yi.
Yeah.
Mais démb, depuis démb ci dimanche bi, sondage yi nga xamante ni waa Washington Post ñoo ko génne ak télévision bii di ABC, ñoom li ñu joxe mooy 48 % pour Hillary, 43 % pour kii di Donald Trump.
Les données changé.
Sondage yaa ngoogu, ñu ngi koy gis ci image yi, mu expliqué ni actuellement
Waa ko am 2% ne
Kon dafa am ñeneen ñu ci des.
Les indécis.
Non, ñoom ñaari candidat la. Ñeneen ñi ci des, c'est juste dafa am ñoo xam des hommes influents ñoo xam ni mën nañu changer, mën
Ñoo ne 2% noonu ci influent ah.
Am na ñuy def vote
da ah 2% d'influence
nañu
nii donc.
dara la de ci
changer tuuti
Bidon.
population américaine. Dafa am vidéo buy buzz ci élection yi toujours.
situation bi. Voilà, vidéo bi buzz mooy vidéo kii di Obama. Moom tamit leçon de démocratie la joxe parce que dafa nekkoon plein meeting.
Obama.
Actuellement, waxoon naa la semaine bi di génn, ñi ngi doon wax ni 4 jours yëpp dafay génn Maison Blanche dem defi campagne pour kii di candidat bi di Hillary Clinton.
Hillary.
Mais ci en plein meeting la nekk di expliquer, di développer, di joxe ay explications pour que ñii di noirs yi dem voter ji pour Hillary Clinton. Ci saa si benn un homme dafa ñëw interrompre meeting bi, yëkkati di supporter, yëkkati effigie wu Donald Trump, di expliquer ne moom Donald Trump dafa nit ñi di ko yuuxoo.
Trump.
Obama expliquer leen. Mën nañ seetaan tuuti, après ñu expliquer ko en wolof.
Ñu xool.
Mën nañ ko seetaan.
Hey, hold up, hold up. Hold up, it's okay. Hey, hold up, hold up, hold up. Everybody, hey, hey, listen up. Hey, I told you to be focused and you're not focused right now. Listen to what I'm saying. Hold up. Hold up. Hold up. Hold up. Everybody sit down and be quiet for a second. I'm serious. Listen up. You've got an older gentleman who is supporting his candidate. He's not doing nothing. You don't have to worry about him. You should. This is what I mean about folks not being focused. First of all, we live in a country that respects free speech. So, second of all, it looks like maybe he might have served in our military, and we got to respect that. Third of all, he was elderly, and we got to respect our elders. And fourth of all, don't boo. Boo. Don't boo. Boo. Come on. Now, I want you to pay attention. Because if we lose focus, we could have problems. This is part of what's happened here during this election season. We just get stirred up for all kinds of reasons that are unnecessary. Don't boo. Boo. Don't boo. Boo.
Don't boo, vote.
Vote.
Mën naa jox dara très rapidement. Très rapidement.
Aïcha.
Trois affaires yu am solo le président Obama wax. Te dafa am solo pour képp ku nekk ci sa réew. Benn, daf leen ne États-Unis pays la boo xam ne, dëkk la boo xam ne liberté d'expression daf ci am solo.
Liberté d'expression.
Bu waay amee xalaatam, dañ ko bàyyi mu wax ko.
Da koy joxe exprimer.
Librement.
Ñaar, mu ne leen kii li mu sol dafa mel ni militaire la woon, nañu respecter tenue bi.
Ouais.
Ñett.
Am solo mon donc homme de tenue yi nañ leen gën a jox cër. Ñett, mu ne leen mag la,
Respecter les aînés.
Te dañu
Respecter les aînés.
nañu
jàngal dañuy
Respect to
respecter
respecté aînés yi,
others.
képp ku la jëbee, ku la mag, na nga ko jox cër.
da nga koy jox cër.
Yeah.
Dafa am solo.
Ba pare ne leen ko bu leen ko
Mais xam nga man ñett mais xam
Bu leen ko yuuxu, dem leen voté ji.
uyee, dem leen voté ji. Foog naa ni moo ëpp solo.
Mais xam nga man ñett yooyu yëpp lan laa ci jàpp? Lenn mooy ñëwaat tout le temps, mooy respect.
Yeah.
Et c'est important.
Respect.
Ba pare Obama, il est charismatique vraiment.
Charismatique, voilà
Nit yi ni ñu excité,
Duñ ko
charisme.
yëngatu, mu calmer leen, waxtaan ak ñoom, ne leen
moom du ñëwaat ñu voté.
Non, il a juste été admirable en fait.
wax leen exactement li nga xamante ne moom la ñu war a defi. Obama daal lii sax jar na tax ñu def vote ji.
Dem voté ji, dem voté ji la wax te nee na kii ñëw interrompre seen meeting bi warul leen distraire. Li gën a am
Mais il a
Ne leen amoo leen
solo mooy ñu dem voté ji.
parfaitement raison.
concentration.
Message bi mu waral mën a lancer mooy ñu bàyyi ko mu def, mu exprimer wu librement comme ni ko Bouba waxee, explication
Xam nga,
Moi, je pense
voilà Ndiaye, lu ma bëgg
trois choses yooyu.
que chaque état bu doon noonu la ñuy defee.
a souligner rek.
Boo amee lu exprimé wu, da ngay dem nga voté ji wala nga xam li nga xamante ne moom mooy yoon santaane. Noonu dañu mën a xeexeek loo xamante ni daf fee war a jóge, mais pas ci ay manquer de respect comme Donald Trump, comme il fait xeex, xuloo, huer comme ni mu koy waxee sànq ba tey.
Xeex, xuloo, yuuxoo.
Je pense que état yépp ci war a sukkandiku ñuy agir noonu.
C'est un modèle.
Si tu as quelque chose à
Et en plus dafa
C'est un modèle.
réprimander, tu votes.
wone benn caractéristique leader, maanaam nga mën a changer une menace à une opportunité, parce que kii ba mu koy def, c'était pour le déstabiliser et finalement moom daf ko ci may buzz.
Te jure, regarde ça.
Te leader dafa am yenn caractéristique yoo xamante ne daf ko war a am
Oui. War a am
Danga ko war a am.
kii.
Donc Ndiaye, li moo nekkoon vidéo bi buzz ci
te moom yor na ko ba mu mat.
Guèye Bambalo
week-end bi, moom lañ jeexee information
Internet, ouais. Ñu voilà, moom la ñuy
yow moom
internationale yi.
jeexee, mais c'est juste dafa gars yi ba dañ koy comparer parce que dañ naan la bu doon fii la sunu meeting yi, waa ji dañ koy dóor, waa
Bombante bi jooni dinañ ko dóor ba muy
Door nañ ko ba mu dee.
ji dañ koy
Dañ koy
dinañ ko
dóor ba muy bëgg a dee.
door ba
dóor ba tas ko.
Moo tax suñu homme politique yi aussi war
déedéet.
Il n'oserait même pas s'afficher là-bas
nañu jël leçon politique
Au-delà de dóor
et
de démocratie.
ko sax, kiy taxaw ci kanam nii bu nekkoon kii moo naan ko génne leen ko ci biti.
di crier Donald Trump, di crier opposant.
Ba pare
Daf ñuy yàqal duñ ko
Ba
defante ak moom en
gis.
pare caméra yi duñ ko wone.
direct, daaga sante ak moom.
En tout cas, grandeur am na ko Barack Obama, c'est un exemple. Président la boo xamante ne déjà élection am c'était historique, mandat am c'est historique, ni muy génnee ça va rester historique, ce sera toujours un exemple pour xale yi, surtout ak Yes Weekend.
Il reste un modèle.
Ba pare bu leen uyee, dem leen voter ji. Loolu ci élection yëpp lañ ko war a defee.